Yow mbay nga ne man ab murit laa te doo ab murit. Daal ne murit dëgg day dee, murit dëgg day dee, murit dëgg day rey bakkanam di dundal ruuxam. Loolu mooy murit dëgg day dee. Doomu aadama am na dee yu bari yu muy dee ci tasawuf. Bu dee yooyu yëpp amee nag ci la ak dund di doog a am ci moom dëgg-dëgg. Da ngay dem ba nit ñëpp nga jàppe leen ñu dee, yow ngay dund, mbaa nga jàppe sa bopp ku faatu, nit ñi di dund. Ñaari dund yooyu bokkuñu. Dund ki faatu geneen dund la, day wuuteeg ñi nekk ci àdduna di dund. Murit bi noonu lay def. Murit yi njëkk ya noonu lañ meloon. Dañoo rayoon seen digganteeg àdduna, fàtte àdduna ak lépp li ci biiram, jublu sëriñ bi. Mu gënal leen lépp nag, mu gënal leen lépp, dàqal leen lépp itam. Nga xam ne seen bakkan yëgatul bànneex, waaye Yàlla lay yëg. Seen bakkan yëgatul àdduna, waaye sëriñ bi rek lay yëg, moom lay wut. Looloo tax mu ne murit dëgg day dee, ndax dafa am nafsu yu bari yu nekk ci nit ki yoo xam ne daf leen a war a jéggi, sellal boppam, sellal bakkanam ba benn xayib doot ci nekk, dundal ruuxam ba ruuxam yilif jëmmam. Nga xam ne ab xolam day wommatu ci leeru ruuxam, am xelam di wommatu ci leeru ruuxam. Loolu mooy murit bi dëgg day dee ba noppi nag deewul, mi ngi dund geneen dund gu wuuteeg gu waa àdduna di dund. Mooy murit fi mu ne nii mën naa dem sax ba naqarik jamono dootu ko yëg. Li muy yëg mooy naxuk jamono, naxuk jamono lay yëg, waaye du yëg naqarik jamono. Nga xam ne luy wàññi ak leer loolooy metti xolam, waaye du doon luy wàññi wërsëg. Murit yi dañ daa dem ba am àdduna ak ñàkk ko mooy yem ci ñoom, waaye seen xol du ko yëg. Sëñ Bay Jaxate nee na woon fii jant bi fenke ak fee muy xaloo sowe ji, yilif ko ak laxasuy yalwaani laa yemale. Loolu mooy melow murit, mooy dem ba buñ la joxoon àdduna ak li ci biir sa xol du ko yëg, ndax taxulaa jóg. Suñ la xañoon àdduna ak lu ci biir du tax nga tiit, ndax taxulaa jóg. Li lay tiitloo mooy ñàkk Yàlla, li lay bégloo mooy am Yàlla. Loolu mooy melow murit. Kon murit yombul. Mu ne nag li dee di metti metti fi mu ne jotul ak murit, ak murit a ko gën a metti, ndax dee da ngay ñàkk sa bakkan rek daal di dem. Lii nag da ngay teqale sa bakkan ak bànneex yi te teewul ngay dund. Nga xam da ngay dem teqale sa bakkan ak bànneex yi, nga xam ne mettitu dee dana jaar ci yow te teewul ngay dund, te teewul ngay dund. Loolu mooy li gën a metti, mooy dem ba nekk fii te nekkatoo fi. Nga xam ne yow Yàlla képp ngay wut, Yàlla képp ngay bëgg, da ngay dem ba seen lépp doon Yàlla. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani aysu qasada. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Bu ko defee nag murid bi dafa war a am fulla ci lim nekk. Mooy ak murid boo ci xasee soobu da ngay fexe ba am fulla ci doon ab murid nag, doon muritub Sëriñ Tuubaa bu dëggal. Ndax li may faral di wax, suñ digganteeg Sëriñ Tuubaa fii lañ koy lijjantee. Maanaam bu suñ dunduk àdduna gi jeexee lijjanti amatul, maanaam topp Sëriñ Tuubaa, maanaam loolu moom jeex na bu boobaa. Maanaam bu foofa moom la fay am rek mooy fayu, maanaam dem dëkk ak Sëriñ Tuubaa wala nga bokk bañ a bokk ak Sëriñ Tuubaa fu ngeen di nekk. Te loolu li may faral di wax ne Sëriñ Tuubaa daana ko wax, Yonent bi nee na woon al mar'u maa man ahabba, nit ku nekk kam bëgg lay bokkal fu muy nekk ëllëg. Waaye bëgg googu mu jëfandikoo mooy bëgg gi nga xam ne day ànd ak topp, sa xol day topp ki ngay bëgg. Innal muhibbu liman yuhibbu mutiihu, nit ki képp ku mu bëgg daf koy topp. Moo tax Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Fi ne ku ne ci noonu nag mooy xool boppam ba xam muritub àdduna la wala muritub àllaaxira la wala muritub Sëriñ Tuubaa la. Bu ko defee waxtaan yi loolu rek lay jariñ, mooy kenn ku ne yaay àtte sa bopp. Li ñuy wax nii yow nga xam ko, xamoo ko ngir xool kaneen ba xam ñoom ab murit la wala déet. Da nga koy xam ngir xool ba xam yow ab murit nga wala déet. Sëñ Abdullahi Jaw, Sëñ Tuubaa yónni na ko ca daara ja, daara tarbiya ji, booba mi ngi Tuubaa, ñu ngi Mbàkke.
Sëñ bi ne ko boo demee ca daara ja nee leen koo xam ne yaa addunaa ko tax a jóg, nee ko na dëpp, mënuñoo ànd. Koo xam ne àllaaxiraa ko tax a jóg, nee ko na dëpp, mënuñoo ànd. Koo xam ne adduna ak àllaaxiraa ko tax a jóg it, nee ko na dëpp, mënuñoo ànd. Ku Yàlla képp tax a jóg na ñëw ñu dem. Kon kenn ku ne foofu mooy xool murit bi ndax addunaa ko tax a jóg. Minkum man yuridu dunya am na, wa minkum man yuridu laaxira am na. Waaye nag wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu, ñooñu la Sëñ Tuubaa di àndal. Moo tax da daan wax ne bi may ñëw Tuubaa ñaar laa fi, ñaara ma taxoon a jóg: daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Bi ma fi ñëwee ñaar laa fi fekk, wende ak saawo. Bi ma fi defee ab diir ñaara ma fi fekk, ku Yàlla képp ñor ak ku àdduna képp ñor muy mbubboo Yàlla. Daane waaye ñaar ñooñu kenn jaaxaluma ci. Ki Yàlla képp ñor dinaa ko wommat ba ne ko Yàllaa ngi. Ki àdduna képp ñor danaa ko xëpp àdduna ba mu doyal. Waaye bu ëllëgee yow man xiyaam lu ma sama borom mën a jox ba ma koy séddoog samay ñooñ, bu ma xooli bët ndax lañ seqoon jox naa ko te muy àdduna. Moo tax kon Sëñ Tuubaa moom du wax kenn jóge fi bokkoo ci man, ndax ku ne daa am lu la boole moom. Nafaani wa biya yanfaul waraa, Yàlla daf koo jariñ te mooy kiy jariñ mbindeef yi. Mbindeef yépp nag da leen jariñ ni Yàlla di jariñe mbindeef yi, moom mooy njariñu Yàlla ci biir mbindeef yi, kiy dund ak ki faatu, ki bëgg Yàlla ak ki ko topp ngir àdduna. Ki ko topp ngir àdduna, sëñ bi dina ko jox àdduna, waaye loolu lañ seq. Moo tax sëriñ Habib Mbàkke imaam da daa wax ne ci biir këru njaareem gi sëñ bi woo na ay nit ne leen yéen ñi fii ci àdduna laay mujjee teganteeg yéen bët, te ñoo ñi ngi woon ci biir kër gi, ne leen àdduna dafa nuroog àllaaxira waaye wuute nañ, ndax àdduna daraja joo mën a am teewut ku la bëgg a gis bu defee yitte ci gis la balaa yàgg mu gis la. Daan ne wuuteeg àllaaxira ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam ñi bokkoon luñ daan def képp ñooy gisante, te man fa may nekk yéen ñii defu leen lu leen fay indi, fa ngeen di nekk it defuma lu ma fay indi. Kon loolu mooy tegtal ne kon sëñ bi am na ñoo xam ne wane na ne seenu ànd ak moom fii ci àdduna la yem. Loolu nag kenn ku ne yaay xool rek, maanaam yaay xool. Sëñ Tuubaa moom yërmande la feese dell, waaye nag maanaam kiy jariñu ci yërmande mooy ki am pas-pas ci moom, pas-pas bu dëggu. Pas-pas bu dëggoo dafa am looy wut ci sëriñ bi, looy roote ci moom. La ngay roote ci moom li la koy may mooy ak taalibe. Ak taalibe bu ñu ko waxee mooy jikko yu rafet, bu ñu ko waxee mooy ab yar, mooy tarbiyewu moo la koy may. Maanaam fexe ba mel melokaan yi ab murid war a mel. Ndax sëñ bi daana wax ne li ëpp solo ci këram ñu koy jëlee ci moom mooy ab yar. Gis nga ñu bari buñ sooboo li ñuy tax ñuy liggéey mooy barke. Barke mooy bëgg a am wërsëg rek. Dangay gis ñu bari dañoo sóobu ci xasida yi di jàng, waaye ñi ngi teg seen bët bis jot lépp ñëw. Lépp ñëw mooy lan? Àdduna ñëw. Maanaam ñu bari séentuwuñ ngërëmul Yàlla dikkal leen, séentuwuñ ngërëmul Sëñ Tuubaa dikkal leen, dem ba Sëñ Tuubaa doon seen wéttal, nga xam ne seen wéet ci àdduna jeex na. Dem ba Sëñ Tuubaa di leen bégal, nga xam ne dootuñu séentu mbégteem kenn. Am murit noonu la, loolu mooy bànneexam. Ak coonaam mi ngi jeexee ci bi digganteem ak Sëñ Tuubaa leeree. Saa bu sa digganteeg Sëñ Tuubaa leeree, sa coono jeex. Saa bu Sëñ Tuubaa doonee sa wéttal ci sa xol, sa wéetaay jeex, nga daal di bokk ca gaaña. Loolu nag li koy may am murit mooy mu set, mooy mu jikkowoo jikko yu rafet yi. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne aka neexoon ma gis ku yittewoo li ma yor ba ma jox ko ko. Neen daana ko wax lu bari ci mujj gi, ndax xam ne ñu bari àdduna si la ñu wut si. Moo tax daa wax ne aka neexoon ma gis ku yittewoo li ma yor ba ma jox ko ko. Moo tax mu daa wax ne law alima nnaasu ma huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiloo talaboo gayra. Bu nit ñi xamoon li ne fi man ci aw yiw ak njariñ ak barkeeg ba maanaam ngërëmul Yàlla ak tedd nga, dañuy daw wut si ko. Waaye réere gi ñu ko réere moo tax ñuy wuti leneen. Waaye bari na ñoo xam ne dañoo ñëw ba ci sëñ bi di wut yëfi sëñ bi, waaye wutuñu sëriñ bi. Maanaam loolu Sëñ Tuubaa wuute na ko ñun. Sëñ Tuubaa bi mu demee ba ci boromam, suñ borom ne ko waxal li nga bëgg ñu jox la ko. Sëñ Habib Mbàkke imaam neen Sëñ Tuubaa moo ko nettali ne ilayya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Bu ko daa firi da daa wax ne bi ma demee ba sës rikk ci sama borom ba àgg, dane ma tànnal loo bëgg. Nee na ma ne ko ahbabtu rabbal alamin, man Yàlla, yow Yàlla rek, yow rek laa bëgg. Nee mu ne ma waxal loo bëgg, ma ne ko ahbabtu rabbal alamin.
Ne bi ma ko waxee ñetti yoon, ma ne ko yow rekk laa bëgg. Mu ne ma ta mënoo ñàkk a tànn ngir ñiy topp sa ginnaaw, boo tànnut duñ am dara. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko li nga may jox, bu ci loo mas a jox mbindeef bokk, bu ci loo xam ne di nga ko joxati mbindeef bokk. Nee na ba suñ borom nangul ma lu mu yëkkati bëgg ma koo jox, ma ne ko ndax lii mas nga koo jox benn jaam? Mu ne ma sama borom ne ko mësuma koo jox benn jaam. Mu ne ndax deeti nga ko jox benn jaam? Mu ne ko fas du ma ko jox benn jaam. Nee na lu ma jox lu ngeen gis ma ne am naa ko, noonu la demee. Loolu moo tekki illa yaxaadallahu maa lam yakuni. Mooy gaañe dañoo jàkkaarloog Yàlla, bëgg yëfi Yàlla, moom mu bëgg Yàlla. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne ko Yàlla da la bëgg ba jëmmam la la may. Sang yee nag fob yëfam séddoo ko jël. Noonu ma ko waxee. Ña ci des ay yëfam mooy ay may Yàlla. May Yàlla, Yàllaa ko gën a màgg. Waaye xéewali Sëñ Tuubaa it Sëñ Tuubaa ko gën a màgg. Moo tax ñu bari ci nun ci xéewal yi la ñuy xéewlu. Xéewal yi ku dul ab jullit sax mën na cee xéewlu. Waaye xéewlu nag ci Sëñ Tuubaa mooy xéewlu ci teddngal jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Ci loolu mooy dëgg-dëgg ak xéewal. Loolu mooy xéewalu murit bi dëgg-dëgg. Te loolu la Sëñ Tuubaa daan doon yéene murit yi. Waaye daana wax ne ñu bari àdduna mooy tee duñ, mooy tax duñ agsi ci man. Ndax dadaa wax ne àdduna damaa jóg di ko dàq, damaa jóg di ko daw wuti sama borom, àdduna di ma dàq. May daw ba yàgg suñu borom ni ma taxawal, ma taxaw, àdduna ñëw wër ma ba daj kàpp. Nga xam ne balaa kenn mën a jariñoo ci man, faaw mu jéggi àdduna doog a agsi ci man. Bariwaa na ñuy sóobu ci noonu ñii ñëpp di góorgóorlu, di góorgóorlu ba yàgg ñu àgg ci àdduna. Faaw bala nga àgg ci sëñ bi, faaw nga jot àdduna. Àdduna dikkal la. Àdduna dikkal la mooy tàmbali nga siiw, sa tur daal di tàmbalee tasaaroo. Nit ñi di la bëgg, di la jox seeni alal, murid yi dootuñu am ci yow sogo. Amaana nga dem sax ba ay nit di gént nga di leen jox ay secret. Man ngaa dem sax ba ay nit di gént nga di leen xettali. Loolu lépp fi mu ne ci yi lay dikkal la. Nga dem ba gis sa bopp, jàpp ne nag mbir yi agsi na, fekk booba nga waroon a jéggi yooyu doog a àgg ci Sëñ Tuubaa. Fi ne ñu baree bari foofu la ñuy, am na ñoo xam ne ci wërsëg la leen dikke. Nga xam dañuy dem ba wërsëg wi di bàyyi ko fu ne di ñëw, ñu daal tàmbali di sant Sëñ Tuubaa rek ci ay wax, santuk li ma bëggoon am naa ko, mooy xéewal yi. Moo tax ma ne murid yi jóg ngir àdduna ak ñoo yomb a xam. Buñ demee kër sëñ ba àdduna lañ fay wut. Moo tax boo leen ko xañee seen bakkan yëg ko. Moo tax bari na murid yoo xam ne bu ñu demoon kër Sëñ Muntaxaa fi mu ne nii, dama koy faral di wax ne loolu sax yàqkat yi dañ ciy jaar di yàq. Buñ demoon kër Sëñ Muntaxaa suñ ko mënta gis, bu nitu àdduna ñëwee bu ko gisee rek, maanaam ñoom la ñuy njëkk a taal jàmbale jàmbat mooy ñii lañuy dugal ci biir, ñoom la ñuy jox ñam yu neex yi, ñoom la ñuy teg ci kaw, ñoom la ñuy nàngam. Te fi ne moom xamul ne maanaam ñam yu neex yi andiwu ko fi, néeg yu sedd yi andiwu ko fa, toroxal bakkanam ak dundal ruuxam moo ko fa andi. Moo tax la fay teraangaam mooy lépp luy nuru ne dañuy toroxal bakkanam, loolu moo fay teraangaam. Nitu àdduna gi nag la fay teraangaam mooy ñam yu neex yaak néeg yu sedd ya, loola moo fay teraangaam. Te ñaar ñëpp sëñ bi daa am àq ci jox leen seen teraanga, ndax moo fi wuutu, moo dafaa nekkal sëriñ bi. Moo tax ñun ñii sax gan gu jógee ci bitti ñëw, maa ñun waruñoo xool num kum doon, waaye teraangay sëñ bi lañ war a feeñal ci moom. Bu dee nitu àdduna koo xam ne nii séquñoo moom ñamag ruu, jërul ngay jël xasida yi di ko jàngal, déedéet, bul ko jàngal xasida yi, ndax loolu du teraangaam. Bul ko maanaam indil ay barkeelu Sëñ Tuubaa naan ko mosal ci lii wala nangam, déedéet. Maanaam teraangaam mooy nga jox ko lim fi wut si ci wàllu àdduna, bu dee du lu Yàllay bañ, du lu Yàllay tere. Waaye bu dee koo xam ne dafa ñëw ngir nag tarbiyawu si, nga xam ne Sëñ Tuubaa rek ko fi indi, kooku teraangaam mooy nga dolli ruuxam kàttan, gën a néewal bakkanam doole. Loolu mooy teraangaam. Waaye gis nga murid yu bari loolu la ñuy kii. Ba ci dëkk bii sax da ngay gis ñoo xam ne bu sëñ bi teree ay tere, li seen xol di njëkk a dem mooy ñun ñooy joxe addee yi, ñooy joxe nangam, ñooy joxe nangam. Gis nga la tax seen xol delluwaat ca mooy bañ koy joxe Yàlla taxutoon, àdduna moo taxoon. Moo tax saa bu ñu leen xañee mbirum àdduna, seen xel dem ca lañ joxe woon. Loolu rek la. Fi ne saa boo joxee ngir Yàlla, Yàlla moo dàq ci yow li nga joxe, moo tax am gi nga am Yàlla moo la koy fàtteloo. Moo tax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin tekkiwul ne boo joxee 200 addiya daal di am 400. Moo tax li may faral di wax ne bari na ñoo xam ne loolu la ñuy wax, maanaam joxe yokk, joxe yokk ñu ngi ko dégg ci soo joxee 200 daal di am 400. Déedéet, joxe yokk mooy li ngay joxe da nga koo bëgg, te ak bëgg Yàlla nga ko war a def. Nga jël ci li nga bëgg joxe ko ngir Yàlla, fa mu nekkoon ci xol bi Yàllaa ko fay wuutu. Kon léegi yokk nga, loolu mooy yokkute gi. Maanaam bëgg Sëñ Tuubaa gi dolli ko sa xol, loolu mooy yokkute gi. Waaye nekkul ci xaalis bi yokk nii, ndax addiya du xaalis rek.
Addiya du xaalis, mën naa doon sax ak jaamu Yàlla gooy def, ay nawaafil yooyu def di ko jox Sëñ Tuubaa addiya, mën naa doon lu mën a doon addiya. Moo tax lu am solo ci murid la, waaye bu fekkente ne xam na li tax. Sëñ Musaa Ka dane woon ab murid addiya ak siyaara jee koy dolli nuurul wilaayati ba leer yay jolli, maanaam day dolli ay leeram ci digganteem ak sëriñ bi. Waaye léegi li ëpp ci nun murid yi, sunu murid ci sunuy wax rek la yem. Loolu nag danger bi ci nekk mooy dañuy dem bay tuumaal Sëñ Tuubaa, ndax nit ki mën naa dem ba nekk ba yàgg muy laaj ndax yoon wi wér na wala wérut. Li tax xolam di ko laaj mooy moom ci jëm boppam daa matul seere ci wéru yoon wi. Xam nga boo demee ci médecin bi dàq faj, mu yóbbu la ci fajukaayam bi nga xam ne fi lay dalal ñëpp, nga yow ngay tuddoo ne maa ngi ci médecin sàngam, te bu la joxee ordonnance doo ko jënd, doo wala boo ko jëndee doo ko jëfandikoo, wala doo ko jëfandikoo ni mu la ko sante, tàqalikoo woog sa tawat ba noppi yaa ngi yàqub deram, ndax loolu day tegtale ne médecin bi mënta faj, te fekk ah kay médecin bi mën naa faj, waaye ab médecin ñëw ba ci wetam ak dem ba fu sori ñoo yem ci moom. Li am solo mooy del jëfandikoo ordonnance bi mu la jox. Ordonnance bi mooy ndigal yi ñu Sëñ Tuubaa digal. Ngir Sëñ Tuubaa di jeexital ci yow, da ngay jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Soo ko tàmbalee mu daal di tàmbalee jeexital ci yow. Médecin bi boo ñëwoon ba ci wetam te doo jëfandikoo garab yi mu la jox, sës gi nga sës ci médecin bi, jege gi nga ko jege, du jeexital ci yow. Boo demoon ba fa Ndar toog fa tey jëfandikoo lim la jox, maanaam li ngay sori sori teewul mi ngi jeexital ci yow, da ngay jékki-jékki wér. Loolu mooy moo tax Sëñ Tuubaa mas na sëñ ma fari Kumba Law ba mas na koo wax, yaakaar naa ne sëñ ma bàññi ne ko neel sëñ bi nekk fu mu nekkul dafa may mett, dama bëggoon nekk ci wetam. Waaye sëñ bi ne ko dane ko al muridu laa yadurruhu at tabaaudu innama yadurruhu al iltifaatu. Ab murid soreeku sëriñam du ko lor, waaye geestu lu dul ab sëriñam moo koy lor. Waaw, ñu bëri ci nun nag seeni xol daa geestu lu dul Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa da daa wax ne du ma fecc li ndab, du ma bokkaale ndab, lu ma waay booleel ma bàyyi la ak loola. Ndab li mooy xol bi. Sëñ Tuubaa nee na boo ci defee dara du ma ci dugg man, bu ma ci nekkee it boo ci bëggee dugal la neen ma génn. Maanaam sëñ bi xol bi du ko bokk kenn. Moo tax am na ci kilifa yi ko doon jébbalu, sëñ bi ne ko taril ma mujjantalu Suuratu Kahf, mu tari fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Sëñ bi ne ko gis nga bokkaale ne ko sama borom bañe, mu ne ko waaw, mu ne ko mooma ci tane fi mu ne, lim ci mën a muñ sax mënuma ko cee muñ ci ku ma bokkaale ak dara. Moo tax murit bi mooy seet boppam nag, ndax moom bokkaale ne ci xolam Sëñ Tuubaa ak leneen. Moo tax yeneen maanaam dund Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dëgg la, baat boobu lay faral di wax, Sëñ Tuubaa dëgg la. Léegi murit bi moo ko war a dund ba xam ne dëgg la. Moo tax sëñ bi daa wax ne seen baaxuk sëriñ nañ ko xamee ci seeni melo te buñ ko xamee ci seeni wax. Maanaam murit bi jëratul muy wax Sëñ Tuubaa amul morom, na wane ne Sëñ Tuubaa amul morom. Nooy wane ne Sëñ Tuubaa amul morom? Xanaa Sëñ Tuubaa kenn du wane ne amul morom ci mbiri àdduna. Da ngay man ci Yàlla lu say kem mënul ci Yàlla, te wóor ne topp gi nga topp Sëñ Tuubaa la ko may. Mag ñi noonu lañ daa wane ne Sëñ Tuubaa amul morom. Ñun nag ñu bari ci nun bu ñuy wane ne Sëñ Tuubaa amul morom, dañuy def lu dëppoowut ak bëgguk Sëñ Tuubaa. Bari waa na koo xam ne day def lu naqari Yàlla, wala mu bàyyi lu Yàlla digle. Soo ne ko waa lii nag, mu ne la ah Sëñ Tuubaa amul morom. Loolu wuute nag, loolu doxin wu suufe la. Mag ñi buñ ñëwee Sëñ Tuubaa amul morom, dañ lay wan ci Yàlla loo xam ne yow am mënoo ko ci. Moo tax ñoom noona lañ daaw mbaa ñu won ci jikko joo xam ne wóor na la jikko ji yow mënoo koo am, te ñoom ñi ngi ko jëlee ci Sëñ Tuubaa. Moo tax kon faaw ñun dañoo war a delluwaat ci Sëñ Tuubaa, jéem ko dund. Kenn ku ne nag na xool sa bopp, delluwaat ci sa bopp, laaj sa bopp, laaj sa bopp. Maanaam ana Sëñ Tuubaa, bu ñu koy laaj ana Sëñ Tuubaa, loolu du laaj bu ñuy laaj nii, kenn ku ne sa bopp nga koy laaj. Ana Sëñ Tuubaa ci man? Loolu murit bu ne mën na koo laaj boppam, ana Sëñ Tuubaa ci man? Ana Sëñ Tuubaa ci man mooy sa dunduk àdduna gi, ndax ci Sëñ Tuubaa nga ko sukkandiku. Bari waa na ñu wane ne ñun Sëñ Tuubaa lañ bëgg, moo ñu gënal àdduna, te loolu dañ ko wax nii rek, waaye suñ xalaati àdduna sax delluwuñ ko Sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne nii maanaam bu politique jotoon, tànn njiitum réew képp bu jotoon, bu sëñ bi nee nañ wateel diw, ñu ne sama mbirum àdduna moom sama bopp laa koy doxal, waaye man sëñ bi àllaaxira laa ko toppee. Nga xam ne gis nga seen doxiinu àdduna sax dañ koo tànnal seen bopp. Kon ana Sëñ Tuubaa ci seen àdduna? Te bi ngay jébbalu da nga ne jébbal naa sama bopp àddina ak àllaaxira, ba noppi sa àdduna nga bëgg koo doxal ci sa xalaati bopp, te sax doxaloo ko ci sa xalaati bopp, waaye xalaat tubaab bi nga koy doxal. Ana Sëñ Tuubaa ci sunu njaboot? Ñu bari ci nun bu ñu amee njaboot duñ ko jox Sëñ Tuubaa mu yar ko, waaye tubaab bi lañ koy jox mu yar ko.
Ana Sëñ Tuubaa ci sunu doxaliinu àdduna, ci suñu dëkkin, ci suñuy jikko? Bari na ci noonu ñoo xam ne bu ñu amee lu leen naqari, na leen neex la lañ koy faje, waaye duñ ci doxee njàngaleem Sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne ñi ñuy jaayee, Sëñ Tuubaa am na xalaat ci politique ni àdduna bi war a doxe. Sëñ Tuubaa jàngale na ko. Sëñ Tuubaa jàngale na ni nit ki war a liggéeyee. Fàggul lu lew lay wax. Léegi bari waa na murid yoo xam ne ni ñuy liggéeyee, maanaam fàggul lu lewut lay doon, te moo ne ci liggéey Sëñ Tuubaa bi lañ ko bëgg a jëmee. Te Sëñ Tuubaa moom kasbul xalaal lay wax. Te ñun ñu bari ci ñun, ci suñ wàllu économie ni muy jëmee kanam, sukkandiku wuñ ko ci xalaatu Sëñ Tuubaa, waaye ci xalaatu tubaab bi lañ koy sukkandiku. Sunu colin, sunu culture, ñu bari ci ñun sunu culture colin, boo ko nuróoleeg sëñ bi sax dañ lay jàppee ab daanukat. Boo ko bëggee tibbe ci culture Sëñ Tuubaa, ab daanukat lañ lay jàppee. Ana Sëñ Tuubaa ci sunu solin, ci sunu culture, ci sunu waxin, ci sunu doxin, ci sunu jikko, ci sunu dëkkiin? Kenn ku ne daf koy laaj boppam. Ana Sëñ Tuubaa ci sunu diine? Njàngalem diine mi, lislaam jenn lislaam la, waaye njàngalem diine dafa am ay déggin yu bari, bu dee ci tawxiid, bu dee ci fiq, bu dee ci tasawuf. Murit bi daa war a laaj: ana Sëñ Tuubaa ci sama diine? Ndax ni may jaamoo Yàlla ci fiq, dama ko sukkandiku ci njàngalem Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa bind na téere fiq ngir nun murit yi. Murit bu nekk na laaj boppam: ana Sëñ Tuubaa ci man foofu? Ndax jàng naa téere fiq yooyu? Ndax maa ngi koy dund? Ndax sama ni may julleeg, ni may wooreeg, ni may nattee asaka, ci njàngalem Sëñ Tuubaa laa ko sukkandiku? Bari na ci nun ñoo xam ne sukkandiku wuñ ko ci njàngalem Sëñ Tuubaa. Nga laaj sa bopp ci tawxiid, ni ngay gëmee Yàlla, ci sa xalaatu bopp nga koy sukkandiku, am ci xalaatu keneen, am ci xalaatu Sëñ Tuubaa? Laajal sa bopp: ana Sëñ Tuubaa ci man, ci sama pas-pas? Hadayta bi xaq di la wax wa tasawufi wal fiqh hiyaali bi zikri ma salaati wa bil mati. Maanaam kon ana Sëñ Tuubaa ci sama tasawuf? Tasawuf daa yaatu, ku ne aku dégginam, ku ne aku dégginam. Waaye yow sa tasawuf naka nga ciy dundee Sëñ Tuubaa? Fi ne ñu bëri ci nun murid yi léegi ci télé yi la ñuy gàggantikoo, ci rajo yi la ñuy gàggantikoo, ci mbedd yi la ñuy gàggantikoo, waaye xamuñu ñoom ci lan lañ tënku. Moo tax bari na ci murid yi ñoo xam ne fi mu ne nii ci sikk sàkka la ñuy nekk. Bu tayee ñu déglu kii, li mu wax leer ci seenum xel, ñu tàmbalee sóobu. Bu ëllëgee ñu déglu kaneen, la mu wax daal di wëlbatikuwaat, ñu daal di jógewaat foofa, wëraat wëraat nii. Nit ki da ngay am benn naanuwaay. Yàlla nag daa yaatu, te ku ne ak la muy saf ca moom. Fi ne ñun ñii ñëpp bu ñu doon maccandoo benn tàngal, tàngal bi mënuñoo, kenn mënta expliquer sa morom lu muy saf ci yow, ndax caf ka kenn mënu koo transférer ci sa morom. Loolu kenn mënu ko. Mën nga ne daa saf suukar, waaye bu ñu laa suukar lan lay saf yow, mën nga ko, mënoo koo wax sa morom. Fi ne kenn xamul ci nun li suukar di saf ci sa morom. Fi ne kenn ko da ngaa jàpp ne li muy saf ci yow lay saf ci sa morom rek, waaye cafka gi kenn mës a gis ku ñaanam nga li ngay yëg ci suukar kee ndax moom lay yëg. Ndax kafe gi nii rek boo ko xelli woon, kii danaan saf na bu baax, kii ne mën naa am safut bu baax ci moom, am na koo xam ne day digg doomu ci moom. Kon nga yëg ne cafka yi bokkul. Moo tax Yàlla it boo koy mos, ni ñu koy yëgee du bokk. Am na koo xam ne ab toq bu ko ci yëgee dootul gisati boppam, ndax day fees ci moom ba dootul ko attan. Am na koo xam ne mën na ci duy ak paan ci leeri suñ borom te du ko yëg. Am na koo xam ne mën naa naan ca géej gi ba fees ba noppi ne dégg. Nit ñi wu bokkuñu. Maanaam moo tax maanaam murit bi daa war a fexe ba du maanaam sukkandiku ci Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa bu boobaa moom lim lay jox, leer yi bàyyi ko Sëñ Tuubaa amul virus. Maanaam suñ borom mën na laa may ak may, ca biir may ga mu def ca xuruur, li ñuy wax waru, mën na caa def xisaab, mën na caa def makr, mën na caa def istidraaj, maanaam ak gis sa bopp ak jayu. Moo tax bari waa na gaañi Yàlla yoo xam ne la leen nërmeel mooy may ga leen Yàlla may, ca la defaale istidraaj, da leen caa wan seen bopp te wanu leen ca boppam. Ñu gis ca seen bopp waaye gisuñu ca Yàlla. Fi mu ne Firawna ci may Yàlla la jayoo. Yàlla da ko may ak may ba noppi wan ko ci boppam, mu gis ci boppam te gis ci Yàlla. Te moo ne li tax mu dem ba ne di wooyee boppam Yàlla, maanaam ay mbir la yu ko Yàlla may, waaye Yàlla da koo may ba noppi nag feeñuwu ko ca moom, Yàlla bàyyi ko fe, maanaam wan ko ca boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa nag moom buy ñaan Yàlla danaan bila makrin wala xururin wala istidraajin, wala mu ne bila asan wala jawan wala garar wala aidan wala balan wala darar. Nga xam ne yooyu yëpp da ko ciy génne. Moo tax leeri Sëñ Tuubaa du ànd ak waru. Moo tax murit bi mën naa fees te sax du yëg ne fees na, te sax du yëg ne fees na. Am na ñoo xam ne buñ demee ba seen biir bàmmeel la ñu doog a yëg ne ñoom ñi nangam. Am na ñoo xam ne ëllëg bis penc la ñu doog a xam ne ndekete Sëñ Tuubaa duy na leen, ñoom duñ ko xam. Sëñ Abibu Jóob, Sëñ Tuubaa nee na ko woon Ndax bëgg nga ci li gaañ yi bëgg? Sëñ Abibu Jóob nee na ma dem ba bëgg a wax, sëñ bi ne ma, ma ne sëñ bi lu mu doon, mu ne ma ak ceex. Boobu moo xewoon mooy barkeeg mbooloog yooyu. Nee na ma dem bay bëgg a wax, sëñ bi ne ma waaye nëx na lool de fi mu ne, nëx na lool, xaara bañ dem ca yu tey ya. Daan ne ko bi ma koy def dama ko doon def rek ngir maanaam boole leen ak mbooloo mi ñuy liggéey ak di leen teg ci siraatal mustaqim, bu ma leen liggéeyloo mu gaaw. Daane ko waaye gis naa ne ñu bari dañoo ànd ak seen mbooloo fi mu ne di fo. Daane ko moo tax léegi li ma yor te di ko def ci sama waay dama ko cay roof mu ne ñumm sama waajooju ku ko seen fii ci àdduna doo ko xam, te moo ne ëllëg yowmal xiyaam bu ne tëll dañuy defe ne maa agsi, dañuy defe ne man maa agsi ngir daraja ju kawe. Moo tax bari waa na waaye Sëñ Tuubaa joo xam ne fii ci àdduna mi ngi dox te kenn du ko xam, te moo ne ëllëg yowmal xiyaam bu agsee ca pénc ma dañuy jàpp ne Sëñ Tuubaa ñëw ngir daraja ju kawe. Kon mbir yi nañ xam ne Sëñ Tuubaa bu dee ak murit dafa spécial ci biir tasawuf. Sëñ bi mooy téyel boppam murit bi, moo koy duyel boppam, moo koy téyel boppam, bay wunoog sunu bopp, bay wunoog sunu bopp. Kon murit dëgg maanaam day sukkandiku léppam ci Sëñ Tuubaa te bañ a fortaatu ni muy toppee Sëñ Tuubaa ci mbedd mi. Na wut ku ko doy mu ànd ak moom te maytandiku werante yi ak waxante yi lu ñaaw, ndax loolu lépp li muy tegtale rek mooy jikkoy Sëñ Tuubaa jeexitalut ci nun. Maanaam li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa dafa yaatu te ñun ñu bëgg koo tëj. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a yaatu, moom suñu borom daf koo may yépp. Daf daa wax ne loolu sëñ Masamba radiyallahu taala anhu bind na ko bi ko sëñ bi waxee nettali, sëñ Musaa Ka it bind na ko. Sëñ bi dafa wax ne xadaratul ilaahi ba, maanaam péyub suñu borom ba, daa doon péy boo xam ne maanaam mooy péy bu gën a mag. Neen dafa am ay bunt, ku fay dugg rek daa am ci bunt yi bunt booy jaar. Nee na bunt yooyu nag wàllu yu mag ya ñoo ci nekk, ku mel ne si Abdou Xaadir Jeylaani ak si Ahmad Tijaan Sarif, nga xam ne ay wàllu yi ay kàngam lañ ñoom. Nee na yoon yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo bunt yi ci la wàllu yu ndaw yi di taxaw di tegtal gaañ yi bunt ya. Bunt boo jaaree ci bunt yooyu ba tàbbi ci biir pays bi, boroom bunt bi day am ci yow wàll, day doon sa kilifa daal. Sëñ bi nag daal ne jëmmi pays booba nag, pays booba ña ko dëkke mooy yonente yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonente yëpp ak maanaam wàlli yi yu mag yi ak wàlli yi ci des ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Nee na it jikko ya yañ fay nekke mooy al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi wal murua wal makaarimul axlaaq. Jikko yooyu lañ fay nekk. Nee na pays boobu nag bi fa sama borom nammee dugal ab jaamam, ab jaamam boppam la ci jublu. Neen daf ko yettal bunt boo xam ne kenn mës caa jaar, jaarale ko ca mu tàbbi ca biir pays ba. Nee na mu fattaat bunt ba kenn jaaratu ca, kenn jaaratu ca. Daal ne jaam bi nag bi mu tàbbee ci biir pays bi, mbooleem ña fa nekk ci ay wàlliyu, kenn ku ne dangaa wax ci saw làkk ne ko maanaam yow yaay kan ak foo jaar ba ñëw fi. Sëñ bi nee na fa sakata, noonu la ko waxee, ma noppi, ma ne teel teel rek. Nee na nag fa ajaabahum saaxibul xadarati, waaye nee na boroom xadara bi moo leen tontu, mooy suñ borom, ne leen hada xalqullaahi, kii mbindeefum Yàlla, wa yaxluqu maa laa taalamuun, dinaa bind lu ngeen xamul. Sëñ bi daal ne waaye nag li ko ci yéem mooy bi suñ borom tontoo gaañooñu ba noppi, daf ko wax ne ko yow nag moom may naa la yoon yëpp ak bunt yëpp nga sañ faa jaarale ku la soob. Te yoon yooyu Sëñ Tuubaa nee na at turuqu al musilatu ilallaahi ala xadadi anfaasil xalaa'iq, yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari ni nooy mbindeef yi. Seetal loolu, maanaam nooy mbindeef yi mooy ca aadama wala waxuma sax aadama, mbindeef yëpp ci lañ bokk, malaaka yi sax ci lañ bokk, yëpp lu Yàlla ma sa bind lu dul Yàlla ci mbindeef yi nga bokk. Loolu lépp nag bu ñu compté seeni nooy, seeni noo, nga xam ne yow mbindeef yi, yow kenn nit ki rek li nga nooy ci nooy bi nga juddoo ba bi nga faatu, loolu képp buñ ko compté woon day daanaka mën naa mat milliards yi nooy. Kaneen am loolu, kaneen am loolu, lépp buñ ko boolee ay yoon la fi mu ne yu jëm ci Yàlla. Nga xam ne yow benn mbindeef bi rek am nga junni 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 yoon yoo mën a jaar jëm ci Yàlla te du bokk ak sa morom di jaar. Yooyu yëpp yëg Yàlla daf koo dajaleel Sëñ Tuubaa may ko ko. Ku dul Sëñ Tuubaa nag Yàlla dala caa may ay mbir, dala caa may ay yoon. Moo tax ñi dul Sëñ Tuubaa ñu sañ a dañoo am ci yuñ sañ a tarbiya. Ñii ci zikkar rek lañ ko sañe, ñii ci jàngaloo nit ki alxuraan rek lañ ko sañ, ñii ci nangam, ñii ci nangam. Sëñ Tuubaa nag ci lépp, ba ci buubloo nit sax mu dem, maanaam àggale na ci nit, buubloo ko nga buub rek àgg ca pays ba. Am na ñoo xam ne sàkket loo la leen def loo, Ñu àgg ca pey ba. Masaam ku mu ko wax ne ko man taalibe bi may sàkketloo mu may sàkketal ba yàgg ak xànc dagg, mu taxaw di takkaat xànc googu, diggante boobee mu taxaw di ko takkaat moo yemook jaamu Yàlla 1000 at. Maanaam loolu mooy tegtale màggu liggéeyal ko. Gis nga am na ñoo xam ne dañ ko doon buubal, am na ñoo xam ne ay jaafire lañ ko daan defal, am na ñoo xam ne ci ministère la leen daan liggéeyloo, àggale leen ci Yàlla. Te loolu man loolu mooy li war a am, mooy médecin bi ci faj gi muy faj ci la war a àgg ci Yàlla bu ko sellalee. Ministre bi ci ministre gi muy def bu ko sellalee ca la war a àgg ci Yàlla. Commerçant bi la muy def bu ko sellalee ca la war a àgg ci Yàlla. Sellal googu nag la Yàlla may Sëñ Tuubaa, maanaam boo koy liggéeyal ci dara mu def ko ci yow. Moo tax mu am lépp. Moo tax mu daa wax ne fa sirtu mutlaqan wa ghayri kubila, man dañ maa tënk, mooy tënkuñu ma, fépp laa sañ a jaarale sama waay. Waaye ku dul man nag dañ laa tënk, mooy daa am foo sañ a jaarale say waay, say gaay nga xam ne mënoo leen weesu la foofu. Léegi nag ñun Sëñ Tuubaa tënkuwul, waaye dañ ko bëgg a tënk. Da ngay seet fii ci yoon wi ñii yëngu ci xasida dañ naan xasida rek mooy dara. Dégg nga, ñii yëngu ci turu Yàlla ne turu Yàlla képp mooy dara. Sëñ bi kum daa tarbiya ci turu Yàlla lay jaarale. Ñii yëngu ci xidma daal ne sëñ bi ñaqal sëñ bi rek kay dara. Kenn ku ne na dara, Sëñ Tuubaa rek kay dara. Maanaam la mu waxoon sëñ Abdoulaye Diané ne ko sëñ Abdoulaye Diané ba mu jébbaloo ñëw gànnaar, sëñ bi da ko téye di ko jàngaloo, gaa yi di ko wax naa ko yow de sama room yëpp di liggéey ngay jàng rek. Ba mujj wax ji kii ko mu ñëw wax ko sëñ bi ne ko dama bëggoon a nangam nangam wax ko. Sëñ bi ne ko Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii liggéey ak jàng dara jëriñëw fi, ndigal rek a fiy jëriñe. Mooy Sëñ Tuubaa ci jëm boppam bu ne la woon maanaam tëddal nelaw, tëdd nelaw googu moo gënal Yàlla ci yow. Ndax boo wuuteeg moom di def jaamu Yàlla gi gën a rëy, léegi Yàlla xoolatul jaamu Yàlla gi gën a rëy ngay def, waaye wuute gi nga wuuteeg Sëñ Tuubaa la lay meree ba dootul xool sa jaamu Yàlla gi. Moo tax mu ne tawaafu kulli man alayya ankara indal ilahi wa nabi la yuskara. Maanaam ki nga xam ne daf koo weddi, weddi sëñ bi daa nekk ci ab xolam, bu demoon ba ca Kaaba ga di ko wër, Yàlla du ko sant, yonente bi du ko sant. Maanaam li muy def maanaam sero lay doon. Ah, loolu mooy te gis nga bu la sàkketloo nga sàkket sax, maanaam sàkket googu day neex Yàlla ba mu defal la ci yool boo xam ne mënoo koo am ci leneen, mënoo koo am ci leneen. Moo tax kon li am solo mooy murit bi na xam ne ab doxam ak ndimbalam mi ngi nekk ci topp Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ñun dañ ko war a topp. Li may faral di wax ne sëñ bi du ku ñuy toppandoo, ñun roy toppandoo dañ koy tudde. Sëñ Tuubaa dañ koy topp. Ab médecin kenn du ko toppandoo. Toppandoo ab médecin mooy nga dem hôpital yóbbaale sa jàngoro, ñëw xool médecin bi, yow tëlatoo sax faju, waaye bëgg gi nga bëgg médecin bi lim la yóbbee mooy xool lim soloo nga dem soloo ko, lim takk nga dem takk ko, ni muy doxe nga di ko doxe. Loolu li muy waral mooy boo génnee da ngay nuru ab médecin te fekk ab malade nga. Nit ñi mën nañ laa gis jàppee la ab médecin, jox la seen bopp, nga wàll leen ay jàngoro. Looloo waral fi mu ne ñi nuru ñu àgg di bari, nit ñi di leen jox seen bopp, ñu leen wàll seeni virus. Mooy dañoo toppatul sëñ bi ba àgg ca fam ñu àggloo. Sëñ bi boo àggee fam la àggloo ba àgg ba defaru, ni ngay àggee noonu ngay defaroo. Moo tax doo gis sa bopp, Sëñ Tuubaa ngay gis. Moo tax jamono ji il faut kenn ku ne ci noonu mu delluwaat ci dëgg-dëgg bi ba noppi, ñun ñëpp ñu yaatoon te dënd. Kenn ku ne xam ne rek murit bi ki nga xas dégg mu ne moom Sëñ Tuubaa la jokk rek, Sëñ Tuubaa yi waayam, Sëñ Tuubaa yi yoonam, jàppal ne loolu mooy dëgg, bul ko noonu. Waaye mën ngeen a bañ a bokk ak tànn nag, murit bu ne ak tànnam. Lii coono ab murit mooy ñàkk xam luñ ko tànnal. Waaye murit bu xam luñ la tànnal àgg dana la jafe te duutoo sonn. Waaye murit yu bari nag xamaguñ luñ leen tànnal, te murit bu ne dafa am luñ la tànnal. Li may faral di wax, ñun ñëpp, ñun murit yëpp ñoo bokk waajur. Suñu waajur mooy Sëñ Tuubaa. Nit ay nit duñ bokk wenn ween wu ñu nàmpe ba noppi di wuute, di maanaam di bañante bokk. Melo yi mënta bokk. Waa kër Sëñ Tuubaa yi sax bokkuñu ay melokaan. Na Seex Muhammadul Moustapha doon doxe bokkut ak ni Cheikh Muhammadul Fadal doon doxe, bokkut ak ni Sëriñ Abdul Ahad doon doxe, bokkut ak ni Sëriñ Abdul Xaadir, bokkut ak ni Sëriñ Saalix. Muy wéy, waaye ñoo bokk fenn fuñ jëm. Wuute googu ñu wuute ay melo, loolu mooy tegtal ne yooni Yàlla yi daa bari, ku ne ak saw yoon. Ñi Sëñ Tuubaa doon yar kenn bokkut ak sa moroom aw melo. Cheikh Ibra Fall bokkut ak Sëñ Abdourahmane Lo nuñ doon doxe, te moo ne ñoom ñaar dañoo bëggoon ba dawuñ joxante loxo, bëggante woon foo masaana gisante kenn ku ne day song sa morom. Gis nga sëñ Cheikh Ibra Fall loolu mu waxoon daal ne murit yépp buñ xàccoon bàyyi ma fi maak sëñ Abdourahmane Lo, teewul Sëñ Tuubaa dina am li mu bëgg. Daal ne bu sëñ daam xàccoon nag, maanaam bu murit yépp àndoon ak Sëñ Tuubaa yi dara du baax. Loolu la sëñ Moussa Ka waxee ne Cheikh Ibra noon na mboolem muridiina buñ xàccoon te ëpp du taxaw ànd ak man ak Bàmba, kon ñuy àtte diiwaana. Bu ëpp du xàccoon te mboolem kuy murid taxawit, du tax ñu am jërëjëf ci Abdourahmaana. Xoola ñoom loolu ñu daan seereelante, nga xam ne kenn ku ne Sëñ Abdourahmaan loolu naa fi la na Sëñ Basiiru ñëw ci moom, yërëm ko ci coono bi, bëgg ko wàcceel si, ñëw ci moom di waxtaan ak moom, bëgg ne ko ah gannaaw jëm nga mag. Waaye keroog bi mu agsee rek, Sëñ Abdourahmaan dina ko cëy sa bàyyi ba loolee mu ma digaloon de, ndigalam la yóbbee na ma kàttan goo xam ne bisu tey jii alxuraan ji bi ma taxawee di ko naafila ci benn rakka bi, damaa ànd ak kàttan ak cawarte ba damaa wéy ba agsi tabaaraka, doo ko fàttali ko ne kaamil bi duñ ko def benn rakka, ma doog a ko. Sëñ Basiiru di ko yéem, mu ne ko man sëñ Cheikh Ibra Fall ma gën a yéeme. Gis nga, mu ne ko man Cheikh Ibra Fall ma gën a yéeme. Ñun nag kenn ku ne da nga naan maa gën a yéeme sama morom. Loolu mooy tegtale ne jikkoy Sëñ Tuubaa dese naa jeexital fi mu ne ci nun. Bu jikkoy Sëñ Tuubaa jeexitalee ci nun, kenn ku ne Sëñ Tuubaa ngay gis sa morom. Maanaam murit bi bu bëggee xam ba xam mi ngi dox wala mi ngi déet, mi ngi defar wala déet, damay wax ne nit ñi ñooy sab seetu, ñooy sab seetu. Nit ñi boo leen dee xool, boo dee seetu, ki taxaw di seetu, bu dee xool seetu bi, saa bu ci gisee loo xam ne nii li mu koy yóbbee mooy bu ci gisee loo xam ne nii daf koo naqari, ci boppam lay dellu. Maanaam tey boo taxawee nii ci seetu di seetu, boo gisee ci xoolee seetu bi nga gis ci sikk, nga gis sikk ci biir li ngay xool, fooy dellu? Ab laaj la bu may laaj. Maanaam boo taxawee di seetu bi nga xoolee nga gis ci biir seetu bi lu la naqari ci ki ngay xool ci biir seetu bi, fan ngay dellu? Ci sa bopp ngay dellu. Soo demee ba boo xoolee seetu bi gisatoo ci dara lu la naqari, lu la neex rek nga ci gis, kan ngay xam ne moo defaru? Sa bopp. Noonu la murid bi mel. Li fekk yaa ngi gis nit ñi di gis ci ñoom sikk, sikk si ci yow la nekk. Soo demee ba boo xoolee nit ñi dootoo gisee ci sikk, mooy defaru nga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.